Xam ne dafa woote ay principe. Principe yooyu, jaamu Yàlla da ci jiitu, waaye itam liggéey daf ci topp, bëgg sa gox, bëgg sa dëkk. Lépp lu ñu yëkkati, gis nga njëmbat gi nga xam ne ñu ngi ko doon def Touba, jeunesse bi dañ ci taxaw. Set setal bi nga xam ne dañ koy engagé Touba, jeunesse bi dañ ci taxaw. Loolu day wane rek ne véhicule yi nga xam ne mouridisme da koy yëkkati, véhicule de développement la à la base. Te développement bi dafa commencé ci defar nit ki ba mu doon njëriñam pour askanam, doon njëriñam pour goxam. Te njàngale sëñ bi loolu la. Moo tax chaque fois ñun autorités yi dafa am solo, bépp bu ñu yëkkatee activité yu mel noonu, ñu ñëw dooleel ko nu ñu mënee, xam ne principe yooyu buñ ci géejoo nit ñi ba ñu gëm ko, fonk ko, di ci dox, réew mi la ñu jëmale kanam.
Xanaa di sant sëñ Touba rek, di wax jërëjëf sëñ Touba, ndax daaw daje woon nañ fi, ren ñu dajewaat fi. Waaye nañu bàyyi xel ni tey 15e édition bi mu ngi tombé ak 15 ans yi fi sëñ Touba def, tombé waat tam ci centenaire sëñ Touba ba nga xam ne fii lañ ko jëlee yóbbu ko Touba. Kon tey jii dañ dalal xel ni tey bis la ba nga xam ne lu histoire di jàpp la, bis la ba nga xam ne waa Njaareem dañu xam ni sëñ bi lim ñu defal mën ñu koo defal seen bopp. Moo tax bu bis bi teroo mu ne nañ ko sant la suñu borom. Kon ñëpp génn ànd ko ak journaliste, ànd ko ak monsieur le ministre, ñëw ànd ko pour sant la ko suñu borom. Dañu xam ni sëñ bi ci boppam mënuñu koo fay. Di sant waa Njaareem yëpp, den wax ni nañ ko def ci yar, def ko ci taalibe, xam ni sëñ bi loolu la ci sàkk woon. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di waan Yàlla, Yàlla nañ fa dajewaat déwén. Lépp lu ci waay sàkku ñaan ko sunu borom defal ñu ko. Bis la ba nga xam ne ñun ñoo ko moom, waa Njaareem ñun ñoo ko moom, di ko def saa su ñëpp fekk nañ ko, ñañ ko ñogal teel ko sañ bopp, xam ne am ñu lu dul lii. Kon di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.